Devant ses députés. Ousmane Sonko est un légaliste. Te tey wax naa ko ci sama njëlbeen, histoire lui a donné raison. Beneen bi ci des mooy tekk gi nga xam ne nag président Diomaye mi ngi ko def tekk ci yëf yi, c'est xëy na. Li ñu ni Wolof Njaay dafa ni boo nee tekk tekk woon la yoon. Président Diomaye, il est quelqu'un de très méthodique. Du man maa ko wax, Ousmane Sonko moo ko wax.
Est-ce que mënuñu am surprise?
Non, surprise mënu ci am. Assemblée moom dañ koy tas. Assemblée bi dañ koy dissoudre, dañ koy tas. Assemblée bi, ñoom ñoo la gën a xam ne assemblée bi du warul woon sax exister. Ces députés là, ba ñu leen bëgg a bàyyi fii, ñu naan dañuy continuer seen ay mandat de 5 ans, ñoom ñoo gën a xam loolu. Léegi nag, puisque ñoom dañu nekk ñoo xamante ni si nii saa bu ñu defee wala ñu wax, même lu mu baax baax baax, da nga gis ñoo xam ni il faut que ñu jëm cee seppi lu ñu ci jéem a dëngal wala lu ñu ci jéem a wexal. Ñoom nag, genre yu nit yu mel noonu nag, mënuñu tëb rek di jël leen décision yi nii. Il faut que ñu jaar fi ñu war a jaar, def lu ñu war a def, ba nga xam ne bis bu ñu ko defee, même kuy wax itam, bu ko Sénégal bi déggee, dina xam ne kii ci ay caaxaan ak i tapale képp dong la ne. Te loolu pour man c'est important.
D'accord. Alors ba tey ci kàddu yu fa jib, peut-être l'ordre du jour c'était l'ouverture de la session extraordinaire, mais ci kàddu yi fa jib li si bëri, c'était par rapport ak journée sans presse bi nga xam ne daanaka ñi def réaction foofu yëpp wax nañ ci. Il y a eu Abdoul Mbaye bi nga xam ne moom jàpp na ne daal sa nouveau régime, ñoom teel nañoo wane seen bopp, teel nañoo dal ci kaw presse bi, teel a jaay doole presse bi, ba tey presse boobee tey di wax journée sans presse. Moom Abdoul Mbow jàpp na ne daal jaay doole am na si. Abba Mbaye aussi, je pense, def cette même réaction là. Il y a eu Amadou Ba boo xam ne moom mi ngi recadré ñi nga xam ne ñoom ñooy les patrons de presse, bay def sax une plaidoirie pour ñi nga xam ne ñoom ñooy les vrais acteurs de la presse yi nga xam ne jàpp na ni moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatu presse bi. Donc 7TV finalement dafa mel ni daal gars yi, maa ngi gis sànq ñu def genre croix di wax ne ñoom, bu ngeen xoolee ci image bi, da gis noonu micro bu Di wax ne bon, gars yi, la moo tax ñu ne xaw ma journée sans presse, alors que ñoom ci seen bopp ñu ngi liggéey.
Ñu ngi fi woon, ñu ngi fi woon.
Alors cette situation là, journée sans presse ak réaction yi nga xamante ne am na, à savoir bu Amadou Ba bi nga xam ne jàpp na ne daal ay patron de presse la ñu yoo xam ne nii c'est pas la presse mais c'est les patrons de presse, si li mu jàpp moom. Abdoul moom mi jàpp ne gouvernement bi daal teel nañoo wane seen bopp, ñëw nañu daal di bundu xataal presse bi. Lan nga mën a jël comme conclusion ci kàddu yooyu nga xam ne jib na à l'Assemblée nationale?
Waaw, xam nga, damay njëkkee ci Abdou Mbow, député, le président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Moom nee na ñii dañu commencé teel a wane seen lajjite ci le fait que ñu ni tëb salaamaaleykum, loo xam ne presque mosu fi am. Ñu def une journée sans presse. Ma ni ko moom en tout cas ñii fi nekk nii tëjagul un journaliste. Abdou Mbow bi fi président Macky Sall tëj journaliste, mi ngi fi woon fii nekk député. Mosu cee piper un mot. Dóoraguñ fi journaliste ba gaañ ko. On se rappelle oto bi jaaroon ci kaw feuse bu Bour News. Ñëpp taxaw di ko. Maa ngi fàttaliku honorable député Guy Marius Sagna, amul lu mu ci waxul pour dénoncer ko. Ñoom ñu ngi woon fii, pat miig la ñuy def, mosuñu ci wax, mosuñu ci yee yàbbi. Récemment, la journaliste bu de Seneweb, Absa Anne, manifestation la dem, ñu jàpp ko, brutaliser ko. J'étais là-bas man ci moment boobu noonu. Tëj ko ci seen kii yi ba mu perte connaissance. Ñu jël ko yóbbu ko ba moom sax ci après texte bi nga xam ne bind na ko, am na ñoo xam ne jot na leen ci repérer ba porté na plainte, te yaakaar nañu ni yoon dina def li nga xam ne mooy liggéey, parce que c'est anormal une journaliste koo xam ne yow takk der bi da nga ñëw di exercer sa métier, ñoom ñu ñëw di def seen métier, nga jël ko di ko bundu xataal parce que dañu jot ay ordre. Man taxaw naa di couvrir ba tàyyi. Man daje naa ci koo xam ni sax commissaire boo xam ni kooku au moins am na compréhension, parce que dafay ñëw wax ak yow ci njëkk. Nga ni ko man damay def sama métier, man te mu ni la man mënuma ci def parce que xam lu la ordre laa jot. Après nga xam ni nag ah, doole yemul. Doo résister koo xamante ni si nii bu buy tàngee tamit liy tooy ci yow lay jógee. Après da ngay obligé nga dem. Li ngay man mooy jooy ko, naqarlu ko. Moment boobu noonu Abdou Mbow bii di wax naan nañu bàyyi xel presse bi, nañu yërëm presse beeg, nañu leen may jàmm. Abdou Mbow boobu fan la nekkoon? Mi ngi fi, mi ngi woon fii nii.
Mi ngi ci dëkk.
Jamono bi ñuy convoqué, nu mu tuddati, Babacar Touré bu Kéwoulo ak ay Pape Ndiaye.
Kéwoulo, y a eu Alé Niang en prison, Pape Ndiaye, Serigne Saliou Gueye.
Pape moment bi ñuy menacé Pape surtout Pape Alé Niang. Moment bi ñu koy menacé parce qu'il faisait son travail, moment bi nga xamante ni si nii ñu ngi koy jàpp di ko tëj ci kaso bi. Mais ñii patron de presse la, moo tax décrété wuñu woon li nga xam ne moom moo di tey jii journée sans presse. Xam nga, Amadou Ba dafa wax lu am solo tey dans les normes. Xam nga ñun ñu waroon a tey jii décréter journée sans presse? Les jeunes reporters. Les journalistes reporters. Ñoom ñoo waroon a décréter journée sans presse, parce que xam nga lu moo tax? Ñun ndeke ñun dañu ñëw di liggéey ci ay entreprise de presse, suñu patron yi Ñu waxaale ak ñoom salaire boo xam ni weer bu dee dañ ci comp aslëf boo xam ne lii dafa war a jëm IPRES pour que tey boo demee à la traite, muy retraité, lii ñu war ko yóbbu impôt, nga war a participer yow ci li nga xam ne mooy si développement dëkk. Loolu ñoom ñu jël ko damm ko ci seen poste. Déjà yow ñu ngi la mettre en sursis, maanaam en danger entre guillemets, parce que tey boo demee à la traite tey jii doo am lenn loo xam ni weer bu dee di nga ko mën a jot pour di ci mën a assurer sa yenn besoins yi. Tey jii ñooñu waxuñu, yuuxuwuñu, ñoom patron de presse yi, moment bi nga xam ni déjà jeune reporter ñi ngi dund précarité bu jéggi dayoo. Convention yi ñuy signé, yow jeune reporter bi yaay tax convention yi di ñëw, mais doo ci gis dara. Nu mu tuddati, aide de la presse bi, doo ci gis dara. Lépp ci ñoom lay yem. Yow yooyu yëpp bi nga koy dund, ñoom mosuñu la xeexal, mosuñu la kaasal. Tey ñu laal ci seen poste, ñu ni non, yéen journalistes yi, il faut ngeen ñëw ànd ak ñun xeex bi.
Oui, kaa leen xeex, kaa leen xeex xeex.
Au nom de quoi? Au nom de quoi? Man de xeexuma, fekk mu ñuy xeexe, ànduma tamit fu ñuy xeexe, parce que dama jàpp ni patron de presse yi moom ñu nit ñaa te journaliste yi ngeen mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Ñoom dañu Yàlla daf leen mënloo seen bopp. Ils ne sont pas des journalistes yu ci ëpp. Ñu tijji seen ay entreprise de presse, wut seen ay papiers légal, recruter des journalistes de métier, ñu ñëw di fa liggéeyee. Léegi nag ñoom bu fekkee te di respecté wuñ journalistes yi ba ñoom tey bu ñuy dund ci benn précarité bi sax ñoom seen yoon nekku ci. Tey ñoom li nga xam ne dañ ko waroon def, parce que lii nii man dama jàpp ni xam nga président demoon na ba koy qualifier détournement de deniers publics.
Oui.
Yaa xayti ngay dagg chaque fin du mois ci salaire sa employé, war ko dem déposer woo ko. Léegi ñun la kaay fay, nga ni non, damay yuuxu nag, ñi ngi bëgg a faagaagal presse bi.
Maa ngi gis une publication de l'honorable Amadou Ba qui dit: une première en Afrique, une presse en grève alors qu'aucun média n'est fermé, aucun journaliste emprisonné et la liberté d'expression non menacée.
Mais c'est extrêmement grave.
Moom nee na gulet.
Moment bi ñuy tëj di couper signalu Walf, kenn décrétul journée sans presse.
Oui.
De maa ngi déglu sax, mais moment boobu noonu, moment yi manifestation yi di tar fii ci réew bu Sénégal, nga xam ni tey ji presse bi li nekkoon rôle mooy mu wan ko àdduna bi ñëpp xam li Macky Sall ak ay ñoñom doon liggéey fii ci réew mi. Am na ñoo xam ne seen ay théâtre ak seen ay cinéma ak ay Mickey lañ doon wane ci seen télévision yi.
Mooy yow ñuy teg ay musique, ay kaboloof.
Nga yow da ngay mujj gi Sénégalais yi sax, maanaam bu gis nga bu dul woon ak chaîne YouTube yii nii, làmbaay ñaaw à l'époque, parce que ñoom ñooy ñëw di live yëfi en direct.
Oui.
Bu doon télévision yi kese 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 à l'époque, sénégalais yi doonuñu woon xam lan moo xew.
Oui. Mais dañ doon éviter sax débat boobu parce que da ngay gis ñoo xam ne man par exemple j'ai suivi des plateaux yoo xam ne gars yi situation bi day tàng jër, ñu toog di débat, mais dañuy xool benn affaire bu ñàkk xorom ñu jël ko ne loolu la ñuy waxtaanee juste pour éviter que loolu noonu occuper débat bi ci espace public bi.
Di waaw, ci moment boobu noonu Walf bi jëloon ay responsabilités am, ñi da koy wane ñu coupé signalam. Ñenn ñi nga xam ne ñoom dañu waroon a tey dem ne def benn bloc autour de Walf, et on se rappelle bien Sud côté Sud FM bi ñu koy tëj, Sidy Lamine Niass dafa jëloon ay jingalam yóbbu teg ko Walf, nga xam ne booy déglu Walf taal l'impression que yow yaa ngi déglu Sud FM à l'époque pour rek solidariser.
Oui.
Mais ci moment boobu noonu nga gis ni ñenn ci ñi nga xam ne ay journalistes dañ doon taxé waa Walfadjri que ni ñoom duñ ay responsable, parce que yii waruñu ko wane, te ñoom ñoo la gën a xam ni loolu boo ko génnee ci journalisme bu yeboo ñu tëj organe yëpp.
Oui. Et pourtant ci moment bi te pourtant c'est moment bi ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci journée sans presse bi, bëri na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dafa am une certaine presse boo xam ne dafa désolidariser wu ci mbir moomu, ndax jàpp nañ ne daanaka gis naa sax xaw ma une la xaw ma bu ñu fabriqué la buy wax ne daf see am daal ñu bëri ñoo xam ne ñu mel ni Walf ak ñeneen entre guillemets ay défaillants yoo xam ne daal xeexu presse dafa taxaw, waaye ñoom dañoo jël choix wu daal bañ a dugal seen loxo ci xeex bi. Ñu mel ni ñu leen jàppee daal ñoo xam ne solidariser wuñu ak famille wu presse bi.
Walf de bu leen fayee ñoom seen bor du ànd ak ñoom ci.
Oui.
Mais Walf
Oui, oui.
askanu Sénégal ñoo ko mos a soutenir ci moment yu difficile yu mu mos a jaar yëpp.
Oui, oui.
Moment bi nga xamante ne ni Walf day toog di jàmmaarloog nguur, ñu koy xañ ay convention, du am yenn privilège yi nga xam ni tey yenn presse yi dañ ko doon am ni woon patt ak moom noppi. Moment yi ñuy couper ay signalam, presque dem ba retirer ko définitivement, muy dem ba yenn ci taskati xibaar nekk foofu noonu dañu doon dem chômage technique, mais ak compréhension yi ñu am ñu ne lii seen ngor mayu leen ko, il faut ñu ñëw liggéey ci boîte bi pour que mën a yëkkati waat ba askan bi ni ñuy defee seen cagnotte. Mais boobu loolu lépp ñoom ñu ngi toog ci seen ndox di seetaan Walf, déggoo ci kenn ku décréter journée sans presse, pour dire vrai.
Oui.
Léegi nag tey dem ba ñenn patron de presse yi Ñu mën a seen pas seen intérêt sax, da nga doon def loo xam ne du yoon, ñu ne la yàgg ngaa def lii te du yoon, lii mooy yoon, kaay nga def li yoon santaane. Nga ni yoo yuuxooy la mort programmée de la presse, des forces occultes ont envahi la presse. Non, nañu waxante dëgg tamit, y a des choses yoo xam ne gis nga gémmiñ moom bu waxul dëgg rek wax safaan. Ñaar yooyu képp kot dong moo fi ne. Te métier taskati xibaar tam boo ci génnee loolu dara desutu fa. Léegi nag sénégalais yi ñoom ñooy apprécier, parce que man dama jàpp ni gis nga bu doon la presse classique bi kese kot dong. Non, bu yeboo sénégalais yi dem xooli feneen fu ñu mën a amee yenn information yi. Parce que léegi la presse en ligne bi, léegi tout le monde est journaliste sax pratiquement. Parce que téléphone yi, TikTok bi, lépp nit ki dara day xew léegi mu jox la information bi. Xam nga li méngale journaliste bi ak kooku rek mooy que ni journaliste bi dafay def traitement, maanaam day jël information, def recoupement, traité information bi ba mu méngoo ak li nga xam ne la ko war a génnee, mu jox ko askan bi. Bokkul ak ki nga xam ne moom dafay ñëw, maanaam journaliste bi produit fini la lay jox, kenn rek day ñëw jël li nga xam ne moo di matière première bi mu jox la ko. Léegi nag yow sénégalais bi tey yaay xool nga observer sa bopp. Loolu kese moom mooy différence bi. Mais aujourd'hui tout le monde est journaliste. Léegi nag mooy li mu wax sànq rek, fi mu ne nii kenn ku ci nekk ñoom yaa ngi koy ñaawli di ko naqarlu. Sànq yaa ngi may signalé benn poste bu Bougane Gueye
Oui, d'ailleurs bëgg naa ñu ñëw si léegi léegi. Ñu ñëw d'abord si Madiambal Diagne, après ñu on termine ak.